Salaamaaleykum mbokk yi, ziar leen, am mbégte ànd ak yéen ci Télévision Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg yi bokk na ci ponk yi gën a fës. Amul benn doomu aadama bu am sañ-sañ taxawal li ñuy duppee centre de redressement, muy bërëb yooyu le ñuy jubbante ay nit ci réew mi wala sax di leen métital. Loolu mooy gis-gisu benn éducateur spécialisé ginnaaw ba ñu jëlee ay nit ñu bëri génne leen ci centre yu ni mel fii ci Ndakaaru. Mu ciy dolli ni état bi képp moom moo war a amal centre yu ni mel, teg ci ay professionnel ñoo koy yore, ay xale mu ñoo ëpp ñu fay nekk. Ñiy liggéey ca port autonome bu Ndakaaru, ñoom déggoon nañu ci ay ponk yu bëri yitteel jafe-jafe yi fa amoon fan yi la weesu ba ay grève dooroon fa. Am na yenn ci ay taxes yu ñu ne dinañ ko dindi ngir jàmm mën a am foofule. Ñoom dañoo daje woon ci diiru pa 3 fan fële ca Saly Portudal doon ca waxtaana. Beneen ponkit ci xibaar yi muy askan wa fare fële ca bët gànnaaru réew ma, ñu bëri ci ñoom ñu ngay xaarandi bu baax a baax lii di gane si bu njiitu réew mi ci weeru décembre bile. Ñu ne nag am na ay dige yu ñu amaloon foofu ci atum 2012 ba léegi, waaye ba léegi furaas daal di xëddeen. Bokk na ci ñu tabaxal leen tali bi dox diggante Jataar ak Alwaar ci lu toll ci 42 kilomètre. Grande mosquée ba nekk ca Ziguinchor dafa màgget te boo moyul mu daanu sax ca ña fay ñëw. Lu toll ci 70 at ginnaaw buñ ko tabaxee ba léegi kenn mësu caa defar lenn. Askan wi jooytu ko fu nekk. Mu mel ni am na yenn ci ay kilifa yu leen dégg ba joxe seen kàddu ni dinañ defaraat jumaa joojule. Mbokk yi, loolee lépp tënk la, nes tuuti ñu yaatal ko. Ginnaaw bañ la nuyuwaatee ba noppi, xibaar yi dañ koy door rek centre de redressement yooyu le mu di ay bërëb yu ñu ne dañ fay jubbante ay nit, di leen fay métital sax nag yenn saay, te gendarmerie tas ci lu toll ci ñeent fii ci Ndakaaru. Am na ku xam-xamam màcc ci wàllum éducation spécialisée, ab travailleur social la, Malang Fadera, jàpp ne amul benn doomu aadama boo amee sañ-sañ fii ci réew bu Sénégal ne da ngaa yore centre bu ni mel. Mu ne yi am fii, état bi ci boppam moom moo leen fi teg, te moom mooy jël ñu xam ñu seen xam-xam màcc ci wàllu woowule, yóbbu leen fa ngir ñuy encadrer lu ci ëpp ay mineur yu nekk foofule. Moom Malang Fadera dañ koy déglu, moo nekkoon ganuk Info du matin ci micro Chérif Dia ak Thierno Laurent Mendy.
Gulet la may soog a dégg terminologie wu redressement fii si mim réew. Man la ma jàng ca école ba te ma xam ko mooy am na centre d'éducation et de réadaptation, am nañ fi aussi centre de rééducation, am nañ également centre de réinsertion sociale. Redressement bi ma gis fii nii day di xale yoo day di ñoo xamante ne daanaka ay waxambaane lañ. Man am na si ñoo xam ñu si bëri sax ñoo mag, mais li ñu am fii nii si Sénégal si sunu arsenal juridique mooy que ni warul weesu 18 ans, maanaam l'âge de la majorité. Donc c'est de 0 à 18 ans. Donc soo amee l'âge de majorité rek, mënatoo bokk ci seeni service. Waaye nag am na benn dérogation bu ndaw ci benn service bu ñuy woowee par exemple AEMO, action éducative en milieu ouvert. Bu fekkee xale bi ci jëmu boppam moom moo ñaan à ce que ñu interner ko foofu na pour ñu jàppale ko mu mën a gindee ko nekk ci yoon, mën nañ ko dimbali gannaaw étude bi. Mais yaraat métital bokk ci, parce que loolu kenn tàggatuñu ñun ci répressif. Donc c'est la persuasion, c'est un accompagnement. Te loolu noonu, wax dëgg Yàlla, soo jëlee ay ndaw wala ay waxambaane nga dugal leen ci benn bërëb, daal di leen dénk ñoo xamante ne jànguñu préalablement naka la ñuy yaraatee, naka la ñuy yoree ni, parce que wax ko ni yomb na trop, mais jëfe ko dans l'action, c'est pas du tout facile, parce que koo xamante ne dafa am ay troubles de l'enfance, trouble durant son enfance, koo xam dafa am ay jafe-jafe, koo xamante ne dañ ko mettital bu muy nekk xale, koo xamante ne xëy na dañ ko violé, koo xamante ne xëy na ay waajuram dañoo divorcé, mu am ci benn choc émotionnel, mu am ci jafe-jafe yu metti, kooku pour teggaat ko ci raay bi du lu yomb. Loolu am na ci ñoo xamante ne ñoom ñoo am aptitude yooyu pour def ko.
Ñu wax ci yenn fitna yi ñuy faral di teg tout tànk yi, rawatina ca fële ñu naan Dialokoto nekk ca diwaanu Tambacounda. Seetlu gi mooy mu ngay wëy ba léegi, ay xale daal di ci def ab doxub ñaxtu, bañ ca noppee ñu jëlaw këyit, lépp lu leen naqari ñu tënk ko ci, jébbal ko maire bi nekk foofule ngir ñu fexe ba fitna yooyu ñuy dund mu jeex. Lu ci mel ni di xarafal ay jigéen wala boog sax nag di jël ay xale di leen maye sëy guteel. Reportage Moussa Oumar Gueye, Amadou Diédhiou.
Gëm ak Tambacounda toll na ci 70 kilomètre, mu nekk ci yoonu Kédougou. Foofu nag conseil municipal bi lëkkale tout tànk yi, muy conseil municipal des enfants, daal dinañu nag di naqarlu lépp lu jëm ci wàllub xoñooñal yi nga xam ne dafay dal ci ñoom.
Commune bi dañ ko xaaj en quatre zones.
Zone bu nekk, xale yi dañ fa demoon identifier seen propre problème yi. Donc problème yooyu la ñu fi indi pour jox ko maire bi, au moins mu mun a am ay mesures d'accompagnement. Xale yi dañuy subir, mais ñi pratiquants yi, ñoom ñoo nekk ci kër yi, ñoom ñoo nekk ci gox yi xamante ni. Donc ñoom la ñëkk sensibiliser ba pare à partir comité villageois de protection yi. Ñu wax mu enseignants yi bàyyi leen dooraate. Ñu ne ñun bu ñu bàyyee dooraate, indoo leen beneen alternative bu xamante ni moom mooy changer pour ñu mën a bàyyi door bi. Si la ñu indi ak sunu partenaire bi Save the Children, mooy bu ñuy wax discipline positive.
Kii di maire bu commune bu Dialokoto di Bafodé Dramé, moom nag ginnaaw bi mu jotee mémorandum bi, gis na jafe-jafe yi nga xam ni tout tànk yi ñu ngi koy dund, waaye it yemul foofu. Xamle na ni am na ay jéego yoo xam ni municipalité bu Dialokoto ñu ngi koy seqi ngir wàññi jafe-jafe yi nga xam ni tout tànk yi ñu ngi koy am ci commune bu Dialokoto.
Mais ñun comme état jël na stratégie nationale de protection des enfants. Yaakaar naa organiser nañ six audiences foraines te plus de 2000 enfants am nañ kayitu juddu, te loolu moo leen permettre ñu dem école, ñu am chance comme les autres enfants aussi. Voilà, si jàng aussi ñu ngi leen di appuyer si fourniture scolaire. Ñu ngi seen cette année aussi ñu ngi seen plaidoyer porté sur les tables bancs. Waaw, dañ def commande de table banc.
Ginnaaw Tambacounda ak Dialokoto, conseil municipal bi lëkkale tout tànk yi am nañu beneen xët mémorandum boo xam ni fas nañ ko jébbal aljuma biñ jëm ki nga xam ni moom mooy maire bu commune bu Missirah.
Leneen lu yitteel askan wi muy ndaw yi jël ay gaalu looco di jéem a dem fële ca Europe, te moo ne bëri na ay buntu yu ñu mën a jaar ngir amub xëy fii ci réew mi, lu ci mel ni ay site industriel yu fi nekk. Loolee mooy gis-gisu directeur général bu APROSI, di Agence pour la promotion des sites industriels. Waaye nee na ndaw ñooñu dafay mel ni sax dañ koy gis, waaye dem tukki moom moo leen di gënal. Moom Momad Ba di ñaax ndaw ñooñu lee ñu xoolaat bu baax a baax li ñuy def, xam yan buntu moo mën a ubbeeku fii ci réew mi, rawatina ci site industriel yooyu. Mu yëkkati kàddu yi fële ca Nioro. Dañ koy déglu ci micro Ibrahima Diame ak Fally Gaye.
Emploi, mais créer emploi ci industrie, ci agriculture, ci pêche, ci beaucoup, mais emploi yi aussi am na ci ay chantier. Su ñuy tabax dara dafa am ay chantier. Soxla nañ ay maçon, soxla nañ ay menuisier, soxla nañ ay ferrailleur, soxla nañ ay soudeur, soxla nañ, soxla nañ, soxla nañ. Mais dama def benn remarque rek: Sénégal ñëpp bëgg a doon patron ay temps. Fii nii ci biir Sénégal am na ay métiers yoo xam ne dëgg-dëgg dañu am jafe-jafe pour am ci sax Sénégalais yi ñëw liggéey ci. Loolu yéen mën ngeen ko xoolal seen bopp. Ci biir chantier yi gis naa ne am na yenn métier su ma compter Sénégalais yi dañ fa néew, te chantier nag dafay indi emploi. Donc loolu dina xaw a gàllankoor. May wax jeunesse bi, formation yi ñu def, ñu koy def mooy ubbi école yi, ñu dugg ci bu baax a baax. Waaye onte ku ci dugg, ñëpp mënuñ doon ñëpp doon patron. Dina am ñoo xam ne ñoo war a def yenn métiers yi, te amul benn lu ñuy wax soo métier. Seetlu bi nit ñi seetluwaat ko, ñi ni dañ bugg a génn bitim réew dem defi loo xam ne mënoon nañ def foofu lu gën fii nii. Bay mi mu ngi fi, baax na. Ku ko bañ itam, soo demee di witt raisin feneen, bàyyi nga fi loo xam ne yaa ngi fi bàyyi sa njaboot, dem jël risque, te mënoon nga fi def leneen, te loolu mën nga ci am leneen.
Ñu jàll ci wérgu yaram ak mbas mi, tolluwaayam tey jile ci Sénégal. Booy xool nag ci lu toll ci 680 ci ay test yu ñu def, 18 yi ñoom ñoo positif. Ñu ne 6 yi ay cas contact la, mooy ñi ministère de la Santé doon topp. Am na 12 nit yu amee jàngoro bi, xamuñu fan lañ ko jëlee. 20 yu ñu ne wér nañu ba ñibbi seen kër, 6 nag sonn nañu loolu. Ñu wax ci ñi liggéey fële ca port bu Ndakaaru. Bu ngeen di fàttaliku, fan yële weesu am na ci ñu bëri ñu ci mel ni ay transporteur ñoo xam ne dañoo meroon bay futu ba gereew. Dajaloo nañu fële ca Saly waxtaan. Am na lu toll ci 58 ci ay ponk ñu waxtaan ba déggoo ca. Ñu ne bokk na ci ñu dindi yenn ci ay taxe ngir fexe ba suqaliwaat port bu Ndakaaru, mu mën a dirante mbagg ak yeneen port yu am solo yu nekk fii ci Afrique, waaye it fexe ba suqaliwaat koom-koomu réew mi. Ci loolu dañ ciy déglu directeur général bu port bi di Ababacar Sadikh Bey ci micro Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye.
La République woote ci conseil des ministres, laaj ñu def lii. Conseil d'administration port feelu ko ne da ngeen war a toog waxtaan teg charte. Loolu la ñu woote tey, ñëpp wuy suñu ñu togg am ci 58 points yoo xam ne incha Allah suba dinañ ko commencer ci comité boo xam ne mooy càmbar yëpp, lépp li nit di fay ci port bi, nga koy fay armateur wala nga koy fay port wala nga koy fay Transporteur wala nga koy fay manutentionnaire, dinañ ko càmbar. Li ci nekk faux frais, dinañ ko dindi. Li nga xam ne jaadu na, ñu bàyyi ko ci. Xarale yu bees yi, guichet unique, wax nañ ko. Wax nañ ne il faut port bi ñu dooleel ko, jox ko gëdd bi nga xam ne dina am sañ-sañ tourner ci transporteur ne ko daan naa la ndii ndax yaa tooñ. Dina toog armateur bi bu defee naka sudul noonu, parce que am na benn ligne de tarification boo xam ne teguñu fenn, ñu ne ko yow lii tegoo ko fenn, dañ koy dindi. Loolu la ñu d'accord tey, d'accord ci def conseil présidentiel, ñaan ñu defal ñu conseil présidentiel sur le port.
Anniversaire bu APR di Alliance pour la République tey jile nag muy 12 at yu ñuy màggal ginnaaw ba ñu sosee parti boobule. Am na cérémonie officielle bu ñu nar a amal bu 3 waxtu jotee tey jile ci makkaanu parti bi nekk ca Mermoz, ci teewaayu njiitu réew mi jiite it APR di président Macky Sall. Moom Macky Sall ci boppam, décembre bi dañoo ne dina dem ca bët gànnaaru réew mi, waaye boo moyul yëf yi am ay yëngu-yëngu ndax yenn ci askan yu fare foofule, rawatina dig-digal bi Jatar Alwaar, ñoom dañoo amal ab doxub ñaxtu, fàttali gouvernement bi li mu leen diggoon ci atum 2012, bokk na ci defar ab tali bu toll ci 42 kilomètre tey romb ay village yu bëree bëri ci Fuuta googu. Ousseynou Diop, Habib Seck.
Doon mbooloo mu takku jóge ci dëkk yi di Jataar, Alwaar, Donaay, Mboyo, Gédé Wura, Korkaji, Lahel ak Jaw. Ñoom nag nee nañu seen yoon bi nga xamante ni 42 ci ay kilomètres la, jaar fa nekk na jafe-jafe bu mag. Tax sax ñu yëkkati kàddu jëmale ko ci nguur gi ni atum 2012 ba léegi mi ngi leen di dégg ngir ñu mën ko defatee, dara amu ca. Loolee nag moo tax ñu génn wane seen naqar ni dañu bëgg mu dakk.
2012 dina defar tali bi, dina ko goudronné. 2012 lañ ko waxoon, ba tey jii 2020 gisaguñu dara luy méngoog li ñuy wax.
Ñoom nag seeni kàddu, ministre des finances nee na ci weeru décembre bi la ñu teg xeer bi, waaye nee nañ loolu gëmuñu ko ndaxte lu toll ci 8 at a ngi ni lu ñu mel la ñuy dégg.
Dégg nañu ministre bi keroog ci budget bi di naan dina ñëw fii ci décembre bi, président dina ñëw, bu ñëwee fii dina teg xeer. Ñun lan la ñuy doyee teg xeer? Xeer dañ ko déggoon 2012, ñëwoon nañu ba fii, teguñu fi benn xeer, defuñu fi benn pepp. Ren ñëwaat nee ñu dañuy teg xeer. Ana lan la ñuy doyee teg xeer?
Kàddu askan wi mer lool, la ñu bëgg mooy yoon bi ñu daal leen koy defaral ci na mu gën a gaaw.
Waxi kasaw kasaw la, parce que li ñu gëm tey, li ñu gëm jëfe jëfee jëfee jëfee. Ñu gis machines yi, ñu gis agent yi, gis société yi, gars yi di liggéey. Sunu àq ci liggéey bi, sunu àq ci tali bi, dëkk yi am seen àq ci RSE, si yeneen ak si yeneen yëpp ñu am ko. Liggéey bi tàmbale de, soxlawuñu leneen lu dul loolu, xaaruñu leneen lu dul loolu.
Ñu wàcce ci mbeddu Podor yi wane seen naqar ci anam bile. Beneen yoon nag nee nañu ci neneen lañ koy amale.
Ñeneen ci askan wi it yu amee ay jafe-jafe muy ña fare fële ca Fimela, ab diira ngi ci ndox mi nag ngir ñu fexe ba am ko nekk na lu jafe saa su nekk, ba tax na kii di Mbagnick Ndiaye moom it mu ngi ci ut ay saafara. Moom di maire bu Ngayoxem, ci week-end bile dafa doon jébbal ab financement lu toll ci 120 million jigéen ñi nekk ci diwaan boobule, fexe ba anam yi ñuy dundee foofu muy ndox ak liggéey ak lépp gën a mën a mucc ayib. Aminata Goudiaby ak Abdou Karim Bey lañ ci àndal.
Bëgg a yàgg ndax mi ngi bëgg am ay at. Saafara yu bëri nag annoncé nañ ko, waaye ba léegi nag jot ci am ndox jafe-jafe la ci biir arrondissement bu Fimela, rawatina ci biir commune bi. Looloo waral nag Mbagnick Ndiaye di woo kilifa yi nga xam ni ñoom ñoo mën a lijjanti lu ni mel, ñu farlu ci.
Ndox problème la dans le département.
Ndox jafe-jafe la ci Fimela ak li ko wër. Man dama jàpp ne nguur gi dafa war a gën a surveiller bu baax a baax ñi nga xam ni ñoom ñooy concessionnaire yi ñu dénk ndox mi, ndaxte askan wi dëkkee ci kaw gi sonn na, rawatina jigéen ñi. Su ma sañoon daal ñu lijjanti jafe-jafe boobu.
Que ce problème de concession de l'eau soit véritablement mieux maîtrisé.
Moom maire Ngayokhème nag moom mooy itam président conseil d'administration bu Sodefitex. Moom nag mi ngi doon àddu gannaaw ba nga xamee ni dañ doon jox ay financement groupement jigéen ñi nga xam ni ñoom ñoo nekkee foofee ci commune bu Ngayokhème, activité boo xam ni ministre bi yor wàllu microfinance ak itam économie solidaire moom moo ko doon présider.
Convention de financement boo xam ne moom ak partenaire am bi ñuy wax IMCEC dañ ko def. IMCEC nag yëkkati lu tolloog 220 million jagleel ko jigéenu Ngayokhème. Groupement yi fi nekk.
Yëpp tey bu fekkee ne état bi dafa bëgg acteurs yëpp mën a bokk ci liy tabax réew mi, foog nga dugal leen ci outil wala foog nga mettre leen ci condition yu mucc ayib. Suñu taxawaay surtout ci année 2021 bi ñuy dugg dina nekk at moo xam ne dañu war a jànkonteel ak défi yu bari.
Nee ñu itam ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci mbayum dër mi te nekkee ci commune yu Jaareex ak itam yu Ngayoxem, jox nañ leen lu tollook 20 millions de francs CFA ci wàllu financement.
Jërëjëf Aminata Goudiaby. Ñu dellu si Ndakaaru, rawatina ci Assemblée nationale. Vote budget ministère mu ngay wéy ba léegi. Tey jile ci suba, ministre bi ñu dénk wàllum tourisme ak dem beeg dikk bi ci jaww ji mooy tontu ci laaju député yi. Mohamed Samb mu nga fa. Mohamed, maa ngi lay nuyu.
Waaw, soxna Fati, non, soxna Naata, maa ngi lay fay bu baax.
Waaw, ndax laaj yeeg tontu yi door na, ministre bi ñëw na wax, ndax xam nañ ni ba mbas mi duggee ci réew mi ba léegi bëri na ay jafe-jafe, te am na it koppar gu ñu ne woon dañ ko ciy dugal ngir jàppale acteurs touristiques yi.
Waxtaan yi tàmbali na, député yi ñoom ñooy jël kàddu jamono ji, lu ñuy wax discussion générale. Ministre bi nag moom ci wàllu boppam waxagul la. Comme ni nga ko waxee, bu ñu xoolee budget am, gis nañ ni ministère bi mu yore mu di tourisme ak transport aérien, effectivement Covid 19 bi laal na ko bu baax a baax. Moo tax dañ ko yokk ci 62%. 62% nag moom la ñu yokk ci budget ministère du tourisme ak des transports aériens. Fii nag boo fi ñëwee daanaka ay milliards rek ngay dégg, ndax boo xoolee budget ma lu ko teree mat 200 ci ay milliards bariwul. Beneen bi moo di fonds force Covid 19 bi, effectivement ni ñu accompagner acteur secteur bi ak secteur bi ci wàllu boppam, muy tourisme ak transport aérien, toll na si 60 milliards de francs CFA. Beneen bi moo di, xam nga ni mbas mi daanaka fi mu toll nii ñu ngi wax programme de relance, maanaam ngir mun a jàppale gafagay réew mi ci secteur yi nga xamante ni ñoo fi nekk ci ministères yi. Bokk na ci li ñuy jox ministère du tourisme ak transport aérien mu di 168 milliards de francs CFA ci 3 at yi ñëw, lu ko dalee si 2021 jàpp 2023. Leneen loo xamante ni waxtaanee nañ ko, soxna Naata, moo di li nga xamante ni moo di aéroport international bu Blaise Diagne. Gis nañu dafa bëri ay dysfonctionnement, maanaam ay yàqu-yàqe am na loolu sooxee ci façon bu muy doxee, ba tax na ñoom député yi duut nañ ci baaraam di xaar jëwriñ ji tontu si. Beneen bi moo di Air Sénégal. Air Sénégal lañu wax ni kii li nga xam moo di charge d'exploitation yi dafa cher trop, dañ ko yokk sax, waaye bor yi mu amee moom Air Sénégal dafa bari, te ñu ngi xaar ñoom itam jëwriñ ji daal di si tontu. Beneen bu am solo ci wàllu tourisme moo di li ñuy wax le tourisme religieux. Loole nag moom jëwriñ ji nee na dina jot a wër Sénégal ci këru diine yi. Xam nga ni bu dee Màkka si lay am, bu dee ñiy dem ziare ci yenn dëkk yi nekk fii ci Sénégal wala yi nekk sax si bitim réew, ci lay bokk. Moom tourisme religieux, moom nee na dina dem xool kilifay diine yi, mun a waxtaan ak ñoom, ñu mun a am ay saafara, ndax boobule segment touristique tamit Covid 19 bi da ko laal bu baax. Beneen bi moo di fan yëpp ñu ngi koy gis lu toll si 126 ci ay liggéeykat yu nekkoon ci hôtel Terrou bi dañ leen dàq. Kii di député bi nga xamante ni dañu mayoon tudd turam, waaye moom jot na ci wax, ci opposition bi la bokk, wax na ci di wax ni muy xaar ministre bi mu jël si ay dogal, parce que ñoo ñëpp ay waajur lañu, ay borom kër lañu, ñu dàqu leen noonu. Kon bu ñu leen dàqee war nañ mën a xool ana yan matuwaay la ñu war a jël ci seen wàll.
D'accord, jërëjëf Mouhamed Samb, sant ko gërëm ko ci leeral yooyu yëpp. Mu di ay ponk yu bëri yu député yi junju ci kanamu ministre bi ñu dénk tourisme ak transport aérien. Du ñàkk kon moom Aliou Sarr dina ci tontu laata ñuy voté budget foofu ci Assemblée nationale. En direct la woon. Ñu wëy ba léegi dem fële ca Ziguinchor ak jumaa ju mag jafa ne muy grande mosquée ba. Moom nag boo moyul mu daanu ci kaw ñi fay ñëw di julli, ndax màgget ga mu màgget. Daanaka ci année 50 yi lañ ko tabax, te boobu ba léegi musuñu ca defar dara. Ñii di askan wa fa nekk wane seenu métit, yuuxu ko fu ne, yenn ci ay kilifa dégg ko sax ba ne dinañ ci def seen kéem kàttan. Reportage ci Ziguinchor, Boubacar Dia si Lamine Mandiang.
Réew Ziguinchor yàgg na ci interpellé kilifa yu jiite capital bët Saalum réew mi, ndaxte dafa jàpp ni jumaa ju mag ju nekk ci Santhiaba, fi nga xamante ni ci la délégation officielle di julli Tabaski Korité, dafa nekk ci anam bu doy waar. Ziguinchor waa bii bokk ci ñi nga xamante ni ñoo teg pression autorité yi, waaye moom dafa taamu woon xarala yu bees yi.
Jumaa bi nekk sama ginnaaw moom mooy jumaa bu gën a mag Ziguinchor. Jumaa ji dafa nekk ci benn état de délabrement très avancé. Dañu utiliser les réseaux sociaux yi pour wane jumaa bi état bu mu nekk. Ñu lancé woon un appel aux autorités, c'est pas normal, pour que vraiment ñu mën a réhabiliter le jumaa ji.
Autorités yi dégg nañu woote yeeg ñaan yi leen askan wi def, ndaxte travaux réfection grande mosquée bu Ziguinchor tàmbali nañu.
D'abord dinañ gën a yaatal fu jigéen ñi di julli. Dinañ defar aussi ay wanag yoo xam ne ñii pour góor yi la, yi fële pour jigéen ñi la. Mais aussi dañ fa tabax benn morgue boo xam nañ ko imam door na tey. Donc d'abord ñu ñëwoon sàkku si ñaanam, mais aussi présenter ko projet bi nu mu mel. C'est vrai que déjà amoon na ci aperçu, mais si diggante bi entreprise bi ak architecte yi ak waa monument historique jot nañu liggéey si projet bi ba tëral benn plan boo xam ne moom la ñu war a exécuter.
Réew mii di Émirats arabes unis daal di gunge.
Moom la ñu war a.
Sénégal, rawatina commune bu Ziguinchor, ngir ñu mën a defaraat grande mosquée bu Santhiaba.
Grande mosquée bu Ziguinchor nga xam ne Ziguinchor yëpp ñoo ko doon jooytu, daanaka Casamance yëpp, parce que demoon na ba yàqu ba jéggi dayo. Donc xam ne ni que jébal nañu xaalis bu bare bare, ñu def nañ ci lu weesu 100 millions de francs CFA pour ñu ngi réhabiliter. Donc ambassadeur dafa jaar pour waxtaan ak architecte yi, waxtaan aussi ak waa famille Chérif Younous, mais aussi waxtaan ak entreprise bi pour ñaax ko mu gën a accélérer liggéey bi. Mais aussi wax na que bu liggéey bi jaaree si yoon, dina yokk loxoom pour que yeneen infrastructure yi nekk foofu, ñu mel ni morgue, mel ni yeneen jumtukaay yi nekk si biir mosquée bi, mu mën ko yokk.
Ñu jàpp ni réception grande mosquée bii ñu nekk di defaraat dina am file ak ay semaines yu néew.
Dañuy desandi foofu ci Ziguinchor ak Boubacar Diassi. Ñu ne dafa am ay sox yu ñu dégg tey jile ca commune bañ naan Boutoupa ba Camaracounda. Am na ñaari ndaw ñu réer mër ci àll bi, ba jamono ji ñu ngi leen di seet. Boubacar Diassi, Boubacar, yaa ngi may dégg? Waaw Boubacar, maa ngi lay nuyu. Boubacar, mën nga ñoo jox yeneen xibaar ci sox yooyu la ñu dégg tey jile ci suba foofu ca Boutoupa Camaracounda?
Wax nga dëgg, soxna Naata Mbaye, comme ni nga ko waxee, ay soxla ñu dëgg ci frontière entre Sénégal ak Guinée-Bissau, rawatina ci commune bu Boutoupa Camaracounda, arrondissement bu Niaguis. Histoire bi mu ngi tàmbali dimanche, ndaxte ab góor bi nga xamante ne atam mu ngi toll ci 35 at, moom moo quitté dëkk bu ñuy wax Ñaaju, nekk ci commune bu Boutoupa Camaracounda, di wuti Senghor bu nekk ci département bu Goudomp, région de Sédhiou. Mu jaaree ko nag Bissine bi nga xam ne dëkk bu nekk ci diggante bi la, te bu bi fa askan wi delloo yàggul benn yoon. Waaye nag ñu ne kooku nag bu jant sooyee ba pare, kenn xamul fu mu duggul, ndaxte yeggul Bissine, yeggul Senghor. Bu ñu defee alerte bi nag, ay jeunes yi nga xamante ne ñoom ñoo dëkk Ñaaju, mooy dëkk bu mu bàyyi ko di wuti Senghor, jeunes yi nag jóg dugg ci àll bi ngir wut ko. Bu ñu duggee nag, jeunes yi, selon suñu source yi ba léegi, dañu dem ba ci biir biir fi nga xamante ne zone bi nga xamante ne xëy na doomu aadama dañuy tere ay nit dem fa. Ci lañu commencé am ay sox yu jëmee ci seen i kaw. Jeunes yi daw ñoom it. Fu mu nekk nii, ñaar dañu réer, kenn xamul fu ñu nekk. Depuis loolu nag, alerte bi lancé nañ ko, armée ak village, waaye ñu ngi def ay recherche yi nga xamante ne ñu ngi koy def tout au long de la frontière entre Guinée-Bissau ak Ziguinchor. Kon loolu mooy xibaar bi nga xamante ne moom lañ taata boobu lañ taatanagum, soxna Naata Mbaye, bay ko ci commune bu Boutoupa Camaracounda, rawatina zone bi ñuy wax Ñaaju.
Jërëjëf Boubacar Diassi, nekkoon en direct de Ziguinchor. Du ñàkk ci yeneen jotaayu xibaar, incha Allah, dinañ indiwaat yeneen i leeral ci xew-xew bi foofule ca commune bu Boutoupa Camaracounda, ay sox yu ñu fa dégg ak ay ñaari ndaw yu réer ci àll bi, ñu ngi leen di wër. Dañuy jàll ci ponk bu mujj li yëglekaay yi xëyee tey jile ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Fu attekat yi doon attante ci seen biir fa ñu mujj xëy na mujj ci yéen kay ñu xëy ndol ubbi L'Observateur. Journal bi nee nañu démb ci altine ji, gët yëpp ña nga woon ca Cour suprême. Président Union des magistrats du Sénégal di juge Souleymane Téliko moo wuy ji woon chambre de discipline bu Conseil supérieur de la magistrature. Wax ju mu waxoon ci layob Khalifa Ababacar Sall, loolee la ñu ko doon toppee. Ba muy wuy ji moom juge Souleymane Téliko, journal bi nee nañu daanaka gàngoor la àndaloon: 12 avocat, commis d'office ak 10 magistrat. Layo ba cig balaam, maanaam ci gàttal cig yeddaange ci la mujje. Balaam mooy daan bi ñu gàll ci ndoddam. Anki dina kay nañu balaam ci foofee fa la chambre disciplinaire bu Conseil supérieur de la magistrature mujje ak Souleymane Téliko 12 waxtu. Anki dina kay nee nañu gaañ yi def nañu ko ngir di lijjanti mbiri juge Souleymane Téliko. Le Quotidien bind ci xëtamu njëkk ne moom kay layo bu yàggoon la tatar métti woon te gudd. Président Union des magistrats du Sénégal balaam la ci jële. Leneen lu xewaat ci seen biir ñoom magistrat yi, Le Quotidien nee nañu moo di juge Ousmane Kane, premier président cour d'appel bu Kaolack mi porté woon plainte, dafa mujj dellu gannaaw ca plainte ba. Souleymane Téliko.
Téliko ba ñu ko doon auditionné démb ca Cour suprême, audition ba ak na mu demee, Walf Quotidien mi ngi ñu koy nettali minute par minute ba xamal ñu ne tàng jër la defoon. Suur soi nañu 12 avocat ak 80 magistrat ak ñetti newoon ci ginnaaw moom Souleymane Téliko terewul ñu balaame ko, donte sax balaame gi mooy daan bi gën a woyof ci yi ko doon xaar. 80 magistrat ak ñett yi newoon ci wetam, yéenekaay bi nee nañu ba ñu yegge 11 ci ñoom kese la ñu may ñu dugg ngir mën a fekkee yëf yi. Yëf yeneen mu di woppi coronavirus gi ci réew mi. Réew mi Quotidien xëy nañu yeggee xibaar bu yéeme bu ci am. Test yi ñuy laaj nit ñi ngir ñu mën a dugg ci réew mi mu di test Covid 19, journal bi nee nañu keroog samedi jàpp nañu ci aéroport Blaise Diagne 23 yoroon ay faux test. Ay doomi Côte d'Ivoire lañu ak i doomi Nigeria. Roplaanu Air Côte d'Ivoire moo leen indi woon. Libération nañu ci Abidjan ga ca Côte d'Ivoire fa lañ doon dem. 23 lañu woon. Ni ñu def ba teg leen loxo ci aéroport, Libération mi ngi ñu koy leeralal. Soleil national xëy di ñu leeralal coronavirus bi di mbas mi ak ni mu tàmbaliwaat ne xës ci kaw nit ñi, ana lu ko waral. Docteur Khadiata Diallo Mbaye di wax ci xët mu njëkk L'Observateur ne bu ñu sàgganee ba deuxième vague am ci coronavirus bi ci Sénégal, bu boobaa musiba mbàbb kumba lay doon ci wàllu wér-gu-yaram gi. Lii Quotidien nañu leneen li ci am sax moo di ñax goo dafa lakk lakkaali gu tooy ne ñi Yàlla teg feebaru sida. Coronavirus bi tax na seen situation dafa gën a gàll gose. La si ne kay mel ne ku naan ñu ñooñee moom mu di ñuy dund ak jàngoroy sida gi ñoo laaj taxawu akuk jàppale, ndax seenub coono xaajagut a jeex. Li koy firndeel, journal bi nañu moo di ARV yi ñuy fajoo dese naa jàppandi ni mu waree. Covid 19 bi ak loraangeem ñëw gën leen a lottal. Boole ceekit ba léegi fii ci réewum Sénégal seetlu nañu ne ku fi sida dañu lay daw, mu def ci ñoom naqar woo xam ne dee sax a ko gën. Ndem si Yàlla Pape Bouba Diop, journal lii Quotidien xibaar nañu ne ginnaaw bi mu faatoo keroog dimanche ca France ci 42 atam, ab néewam dinañu ko jëlee France indi ko ci Sénégal suba ci àllarba ji. Journalisé ko xëy ñu wax yu bare ci ay fanam yu mujj ci kaw suuf moom Pape Bouba Diop. Frère am ñu naan ko Alioune Diop moo leen xamal ne feebar bi ko faat septembre 2017 la ko daloon. Fii ci Sénégal la ko dale woon, dafee ñëwoon vacances, fi la seetloo ne loxo yi mi ngi tàmbale bañ. Alioune Diop ne Pape Bouba Diop def na atum Yàlla yoo xamante ne ji chaise roulante bi mu toog jugu ci, ñaari loxo yëpp doon metti, tànk yi bañ, cerveau bi topp ci, mu dem ba mu yàgg mënatul wax. Daan na dégg nag waaye daawul wax ndax làmmiñ wi dafa bañoon. Alioune Diop ne Pape Bouba Diop dafa mësoon a gëm ne bu ñëwaatoon Sénégal dina wér. Lise ko nañu ak ñëwam ci Sénégal moom Pape Bouba Diop, Alaaji Ousseynou Diouf dox na ci jéego, dem na sax ba wax ci président Macky Sall. Macky Sall ne woon leen nañu wut ab avion médicalisé, wax ko ñaata la, indil ko facture bi. Ñu nekk ci di lijjanti ba far Yàlla ñëw ak dogalam jël bakkanam. Xaritu benn bakkanam di Henri Camara, L'Observateur wër na ko ba gis ko, waxtaan ak moom ci ndeem si Yàlla Pape Bouba Diop. Bil yéenekaay bi, li Henri Camara njëkk a xamal journaliste L'Observateur yi moo di li amoon diggam ak Pape Bouba Diop du ak neen, Yàlla sunu borom moo ko def. Wax na leen ni mu xamante ak ndeem si Yàlla Pape Bouba Diop, fi mu jaar ak moom ba ci keroog ba mu koy mujjee dégg. Henri Camara nee na da ko woo téléphone jotu ko, mu bind ko message ne ko bu ragal dara, heure boo ma soxlaa rek maa ngi fi. Ci la ko Pape Bouba Diop tontoo ne ko merci bro. Henri Camara ne merci bro joojee la mujjee am ci Pape Bouba Diop ba ni ma yëgee ne dem na. Ki dem di ndem si Yàlla Pape Bouba Diop, stade yi ne kay nee nañu discrétion moo doonoon beneen terrain bi mu daan football. Kenn daawu ko dégg ci dara. Ku noppi woon la, ku woyofoon la, ku baaxoon la.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye, sant ko gërëm ko bu baax a baax. Ci kanam tuuti di ngeen ànd ak Mamadou Ndiaye bu dee noppi na. Mamadou Ndiaye, ñu ngi lay nuyu di la ziar yaak mairie li xew ci biir internet bi.
Ñoo ngi lay fay soxna Naata, di nuyu téléspectateurs yi, internautes yi. Gannaaw boo jeexalee heure bu baax bi jot na.
Ci kanam tuuti lay doon incha Allah. Mbokk yi, des leen ak ñun, di leen ñaanal ngeen yendu ak jàmm. Yeneen xibaar 19h30 incha Allah.